Moustapha, ñetti combat yu taxaw bi, yan ñetti combat ñoo la gën a neex ci ñetti combat ci combat yi taxaw yëpp?
Man Modou Lo, Ama Baldé.
Modou Lo, Ama.
ak Tyson 2 ak kii bi.
Franc.
Franc. Ak Balla Gaye, Gris Bordeaux.
La moo tax Modou Lo, Ama Baldé neex la lool?
Maa xam ni combat boobu yuuxu dina jóg fu ñu ko foogewul de.
Fan lañu foogee yuuxu bi ci sa xalaat?
Waaw, yuuxu bi bës, xam nga ni yuuxu bi ñëpp Sénégal yëpp Modou Lo lañ yaakaar ni mooy yuuxu, waaye dañoo xam dëgg.
Mais da nga am yaakaar ni Ama Baldé day daal Modou Lo?
Billaahi, buñ bëree combat yi nañ fi jógee. Nañ fi jógee. 2 minutes Ama Baldé dina toog ci dequ Modou Lo bi. Buñ bëree xam-xam nag, ah, Modou Lo am na mille chance, mais nañ fi jógee. Prix bit booy daa gëm boppam de.
Combat jaxasoo quoi.
Buñ ne arbitre ne prix ñu bëgg a rayante, nañ fi jógee. Non, Modou Lo bu amul chance si loolu. Mais buñ benn benn la jàppan, Ama Baldé dafa mën nit ak foram bës bës.
Lu tax nga wax Fooru Ama Baldé boobu du fooru Modou Lo ci sa xalaat?
Non, Modou Lo mos ngaa gis arbitre ne prix muy jël ay mbër, di daw di dóorante ay mbër, di jël ay mbër? Modou Lo kon da ngay nekk muy tegg.
Waaye mu nee na itam Mu nee na mbër bu koy acculé, di ko sonal, di ko teg pression.
Mën na loolu, mais damaa ne la dafa am ñoo xam dañ koo foore. Dañ see foor trop. Foor nañ ci loolu de, loolu seen mënin la de. Mbër nag mënoo cuune ci lépp. Mbër moom mënoo cuune ci côté bépp. Ñii dañuy mën a xeex, ñii mën a moytu, ñii mën di jàpp dugg génn, ñii mën arbitre ne prime ñu ne nañ fi jóge. Dafa am ñoo xam dañoo mën loolu.
Te Ama Baldé loolu lay andil Modou Lo, arbitre ne prix mu ne ñu ne nañ fi jóge.
Nañ fi jóge da lay bëre. Xam naa ne Ama Baldé xamul leneen lu dul loolu. Ndox du bàyyi yoonam. Leneen lu mënti def buñ ko Buñ ko jéem a def loolu mu yàq làmbam de.
Yow daal gëm-gëm boobu nga am. Non, Ama moom du xaar moom.
Waaw, buñ ko jéemee naan ko ay xaaral ak te Ama Baldé lu muy perte si combat boobu ba Ama Modou Lo moo ko raw fuuf si làmb. Chance la pour moom rek, chance nag moom da ngay ñëw def ci li nga am yëpp dem sa yoon.
Am na solo, am na solo.
Mais buñ ne bu arbitre ne prix génn seen diggante, ñu daw dóorante, combat bi doon combat yi jaxasoo yu gaaw yooyu noonu. Non, Modou Lo amul chance si loolu.
Papa Diop numéro 2, maa ngi ñëw ci yow léegi léegi, waaye nag lu tax nga ne ma Balla Gaye de Gris Bordeaux combat bu la neex la?
Moo tax damaa gis si kanamu Gris ne Gris dafa décider si combat bi nii, moo tax combat bu dafay neex. Damaa gis ni combat bu njëkk ba lu bëri dañ ko koo tere, moom tamit mu nangu ko quoi, mu ñëw appliquer loolu noonu. Mais damaa gis ni combat bi lu si bëri moom moo ko jëlal boppam amee. Xëy na bu ñëwee, xam nga, ak li mu wax lépp. Bu ñëwee, xam nga, day def différence, te bu defee différence moom Balla Gaye rek, loolu tàkk-tàkk la.
Mais attends, mais Tafa, Gris Bordeaux dafa décidé wul woon premier combat moom Modou Lo, deuxième ba mu décidé, mais gis nga lu ko ci fekk.
Waaw, moo tax ma wax la loolu. Mu Balla Gaye tam dafa mën loolu, ku décider. Kuy weccoo ay xalaat ngay teg un, indi deux, indi trois, indi quatre, ngeen di weccoo, mu daal na jël bu rëy wax balaa ngay comprendre sax sa kër ngay comprendre. Barke Sëñ Tuubaa, ñooñu ñëpp yow xam nga sama mbër, ñooñu ñëpp duñ samay mbër, mais damay wax li nga xam ne moom laa.
Am Lu leer nga wax, lu leer nga wax.
Yow xam nga sama mbër, sama mbër mooy guddi guddi boo waaj a nekk foofu noonu waaj a des.
Xam naa li nga wax baax a baax. Mais ñetteelu combat bi, Tyson 2 Franc, lan moo tax combat boobu neex la?
Ndax nit ñu bëri damay gis ñu commentaire di wax way Franc dafa mbappat, dafa néeg na, waaye soos noonu mbappat na tund tund yëpp, mbappat na ko Tyson 2. Dëkk yi am ndox yi am ndox yëpp dugg na fa samp béjjënam. Daa mbappat de, nekkul mbër waareen de, billaay gaañ. Kon su ma gisee commentaire yi ñuy wax yenn, dama naan ñii xamuñu, waaye si ñi ah xoolal rek, assurance def na lépp si mbapat, da koo daan. Da koo daan de.
Mais gars yi fu ñu waxee Franc ak Tyson 2, gars yi doole ba la ñuy xalaat.
Ban doole? Ban doole? Da ngeen a yaakaar ne Franc moo ëpp doole Tyson 2?
Loolu la gars yi wax de.
Baax na bañ àgg ci épreuve boobu noonu. Saay saay la de, bañ àgg ci épreuve boobu. Tyson 2 am na doole de yaakaar.
Am na doole yu bu mun a bloquer doole Franc quoi.
C'est que gis nga lamb Sénégal, ñii dañuy njëkk a bëre, ñii mujjee bëre. Léegi ñi njëkk a bëre toujours lañ naan way mag lañ, dañuy kii. Mais gis nga bës boo nekkee athlète, xam li nga li tax nga am doole, di teel a tëdd, di entraîner comme il le faut, am ñu lay suivre, ñu lay xool sa yaram, di def lépp, ngay nga ciy nekk chaque jour. Mais xoolal Bombardier, dafa màgget, dafa màgget, te fu ñu ko joxee booy yi mu daan leen.
Waaw. Ba 50 ans mun na leen duma de.
Mais xoolal si boobu dafa màgget la ñuy wax, fu ñu ko joxe booy dana di jàpp bañ bam dalay daan ba toog sa kaw.
Waaw, moom nga dëgg de.
Waaw, mu ngoog tay Franc guddi ñu toll Tyson 2 dafa mën a am 45 ans, mën ta nekk.
Non, non. Kon yow jàpp nga ni combat boobu noonu.
Te bu ñu waxantee dëgg, bu ñu waxantee dëgg, 38 ans, 38 ans yaa ngi sa digg doole.
Kon jàpp nga ni combat boobu combat bu dangereux la ci Franc.
Baax na, bu dañ koy nax de, yooyu ñu koy wax noonu na génn ci boppam de, bu ko bëggee daan dañ koy nax, waaye si dafa am doole, dafa mën a bëri te dafa mën a xeex, dafa ñime, dafa ñime.
Liggéey moo koy daan. Ah moom da wérul sax. Tyson 2 wérul, amul ñeme.
Dafa ñime. Dafa dafa ñime de.
Tyson 2 Tyson 2 ci boppam moo amul
Dafa ñime.
Kaay.
Voilà, Franc nag mu ngi doog am client. Léegi mu doon am ñooyu yëpp doon ay yàkkale la doon am rek, mais fi mu toll nii fees na dell, day dox. Maa la wax loolu.
Lu gars yi di wax nee na nu muy def mu ngi dox.
Mu ngi toog, waaw, mu ngi tuuru fi mu toll nii, mu ngi tuuru nag Franc la koy wax mu dem liggéey de.
Sénégal dàq ci monde bi. Mais Moustapha, kontaan naa ci yow.
Mais Ama Baldé bu ne prix renkum moom Modou Lo ñun nañ fi jógee, dina toog ci deq bi de. Naa nekk am na ay gars yi nekk ci suuf ñu ngay commenté ak naan wéy nii ak naa, mais baax na.
Waaw, baax na.
Waaw, Modou Lo dafa mën teg benn indi benn di la kor di la dóore uppercut, mais Ama Baldé dafa mën nañ fi jógee de, arbitre prix mu dagg affaire am boobu dox sa kaw. Billaay boo reculé wul bu la fa fekk da lay daane, lu leer laa lay wax.
Am na solo, merci beaucoup Moustapha. Ñu jël beneen amateur incha allah.
Mais bëgg naa la.
Kontaan ci yow bu baax a baax. Mister Toldo.
Mais siyaar naa la.
Mais maa ngi lay delloo ziar bu baax ci loo nekk.
Waaye sant Serigne Touba rek, di la baalu àq, di baalu àq gaa yëpp.
Di la baal àq, di la baal àq. Keroog maa ngi la waroon jël, mais ñu ngi topp neexaayu waxtaan bi.
Non si noonu la, des fois waxtaan bi keroog moom waxtaan bi dafa neexoon quoi, sa waay moom guerrier la quoi.
Baye Gueye naanaan la ci làmb, naanaan la.
Si si si, moo tax may impressionné quoi. Moom bu fi nekkee xam nga dañuy kontaan quoi, dañuy bëgg di déglu des fois yi nga xam ne ñun sax fekkewuñ ay mbapat yooyu dafa am solo quoi, dafay neex ci xol boo koy dégg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, effectivement, effectivement.
Taw taw.
Mais ñetti combat yi may wax ni que moo dàq ci combat yi jot a taxaw yëpp, yan ñetti combat la?
Waaw, xam naa nag sama ñetti combat du bett kenn ah. Ñetti day nekk combat bi njëkk bi nekk ci kaw, combat Ama Baldé lay doon ak Modou Lo.
Ama ak Modou Lo, combat royal.
Ama, waaw. Bi ci topp Gris Bordeaux Balla Gaye 2 lay doon.
Gris Bordeaux Balla Gaye.
Bi ci topp Tapha Tine Boy Niang lay doon. Bu doon 4 ma ñàmbar si Sa Thiès, mais comme que 3 la, 3 yooyu laay jël quoi, man ñoom yàqamti naa leen trop.
Léegi leeral ma Modou Lo Ama Baldé, lu la neex ci combat boobu.
Ok, Modou Lo Ama Baldé, li ma ci neex mooy combat défi la. Combat défi la parce que combat défi la boo xam dafa ànd ak combat jànk, ñaar ñu musul laale. Ci bëre dóor. Modou Lo dugg Pikine jooyloo ñu këpp suñuy reer, xam nga, deux fois mu metti ñu torop. Ba pare mu nekk koo xam dafa am ay qualité, mën bëre, am sañ-sañ, mën li muy def, am doole, am public, nga xam ne buy bëree supporter am du tiit. Ñëw toog booy boo xamante si nii dafay espoiru Pikine, di yaakaar Pikine, di koo xam ne si ëllëg Pikine moom la yaakaar ci avenir u làmb. Mu am sañ-sañ trop nag. Li may faral di wax rek, Pikine nee naa la ñetti ñi dafa am lu leen wutale. Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé dafa am lu leen wutale. Eumeu Sène moo ci dàq bëre, moo tax mu bëri ay défaite, parce que ku ñemee bëre da ngay daan. Ama Baldé moo ci ëpp sañ-sañ, moo tax combat am du yàgg, kum jàpp dalay daan. Boy Niang 2 li daan Eumeu Sène daan Ama daanul Boy Niang 2 ndax calcul baa bari.
Dëgg la. Toldo bu yàggee nga nekk théoricien de. Modou Lo Ama Baldé daal c'est un combat boo xamante ni combat de défi la.
Combat de défi la ci ñoom ñaar ñëpp, parce que Modou Lo, c'est vrai, daan na Eumeu Sène, waaye tey daan Ama Baldé da koy dàqal lu mu mën a am ci àdduna, parce que bu daanee Ama Baldé, ama Eumeu Sène sax daan ko dañ naan ak Eumeu Sène mi ngi waaj a génn làmb, mais Ama Baldé boo ko daanee da ngay boole duma waa Pikine yëpp.
Dëgg la.
Maanaam Gris Bordeaux mu dooroon Eumeu Sène ba mu métti woon waa Pikine ba ñun ñëpp ñu koy taf, Modou Lo bu daanee Ama Baldé mooy gën a métti ci luy métti ci waa Pikine. Mais waa Fass, waa Parcelles tamit ñoom Modou Lo Ama Baldé daan leen, ñoom bu yaboo sax ñoom kon ñoom dañuy bëgg sax, maanaam Modou Lo Ama Baldé moom bu daanee Modou Lo di nga gis supporter Modou Lo bu ñu nekkoon 150 yëpp dañ leen di Modou Lo.
Dañuy découragé.
Dañ ko wedd parce que combat boo xamante si nii ñoom nangu nañ ku nekk daan leen ba mu des Ama.
Surtout que Modou Lo mos a bëre ak ay rakam.
Waaw, moom laa lay wax ni maanaam défi la, combat bi défi ci nekk. Modou Lo benn day bëri rek, ñaar ñëpp mën nañ koo daan fu mu toll nii, ak ñoom ñu ngi commencé nangu sax defetu Balla Gaye, mais Ama Baldé ñëw daan Modou Lo, loolu la daloon ay mbëru Pikine ñu lakkoon seen tiset, di nga gis ñu lakk ay tisetu Modou. Kon Modou Lo li ngay xaar ci combat, pression bu la ko waxee bu la ko waxul, ay supporters am ñu ngi toog de, mais pression bu ñu am ñoom musuñu ko am ci combat, parce que mooy ñoom xam nañ ni booy bi mën na leen daan, mais bu leen daanee ñoom fan la ñu jëm, loolu mooy gàcce bi gën a rëy ci ñoom. Ama Baldé pression bi mu am mooy Pikine la, mais Modou Lo dafa dugg Pikine daan champion, daan fa leader, daan ko deux fois avec la manière. Ñu ne yow yaa ñu war a pompal suñuy rangooñ, kon yow bu mu daan la, kon yow dañ naan la kon yow ñun fi ñu la doon xaaree mënoo ñu koo jox. Day am session bu bari moom tamit quoi. Ñoom ñaar ñëpp daal combat la boo xam jëf la boo xam met dama leen a yërëm quoi, met na ci ñoom ñaar ñëpp.
Dëgg la. Lan moo tax Balla Gaye 2 Gris Bordeaux nekk combat bu la neex?
Ok, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux combat la boo xam dañ koo diisal, mais dañ koo bëree woon ci temps boo xamante ni contre temps la woon, parce que contre temps bi mooy Balla dafa jóge woon ci moment boo xam dafa teg la deux défaites dem gàddaay, ñii ne pare na, ñii ne parewul, mu ñëw contre temps. Gris Bordeaux nekkoon ci forme boo xamante si nii gëmoon nañu day duma Balla Gaye, ñu bëri ñoom ñaar combat bu rëy bu neex, ñëpp ne combat bi macha Allah, ñii ne woon nii lay demee, Balla bu ko jàppee mu jeex, am ñu ne non Gris bu ko dóoree mënul xeex day jaxasoo, ñu bëri combat boo xam si ñoom ñaar ñëpp ko apprécier, mais tëggaat bi ñu ko tëggaat dafa am leneen lu ci laxasu.
Waaw.
Li ci laxasu mooy boo seetloo benn affaire, combat bi Balla Gaye neexalu ko de, combat bi Gris Bordeaux moo koy neexal, waa Fass ñooy neexal combat bi. Waaw, xam nga tax Gris Bordeaux boo xoolee ci VIP yi ci kaw moo fi def 10 ans su ma juumul, deux victoires xaw ma. Mais xam nga lu tax Gris Bordeaux mënut a génn cercle des VIP? Gars yi ñi ngi naan lu tax Gris Bordeaux chaque jour bëriwul combat, bëri defet ba pare moom mënut a génn secteur des VIP, parce que gars yi dafa am loo xam dañ koy jaawale. Mbërum Ndakaaru la, pincum Ndakaaru ba pare mbër la boo xamante si nii maanaam tey ñi nekk ci làmb ji yëpp yor communication, ku ci nekk am nga foofu far démb ba nga nekk ci xale, ñëpp ay fassman la ñu woon. Nit ki nag boo bëree ñu lay waxal pour nga wàcc fi nga nekkoon du yomb. Gris Bordeaux bu dee doo defee doo dégg mukk communicateur yi jël seen micro naan Gris Boy Niang combat, wala ñu taxaw naan Gris Feugeula non, wala ñu naan ay Gris kii Reug Reug, doo ko dégg. Gris mën na daal nekk, mais benn ay ñoom bégaay kenn du taxaw naan Gris ak Boy, non, jamais de la vie. Balla Gaye bu daanoo léegi nga dégg ñu dégg combat ak Boy. Modou Lo bu daanoo li ñu dégg na jël Reug Reug. Mais Gris même bu ko Balla Gaye daanee doo dégg benn communicateur bu taxaw wax ci moom ne na jël Boy, parce que lu ko waral mooy staff bi daa baax ba pare ñi nekk ci làmb démb dañoo àndoon ak ñoom. En face bëriwul combat bu ñu soxla ci làmb dëgg dëgg ñàkk ko, musuma cee teg sama bët. Bari combat bii nii ragal naa surprise buy am ci côté boobu lay amee, ragal naa waa Fass bett ñu bari.
Am na solo. Delmo yaa ngi dem di ñëw. Delmo, boo bëggee ma jël la da ngay toog sànq, maa ngi lay bëgg a jël fekkaatuma la fi. Ma jóge ci combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, ñu dem ci combat Boy Niang ak Tapha Tine. Lu tax nga ne combat boobu itam daf la neex?
Waaw, combat boobu lu tax mu neex ma mooy dafa am lu ma seetlu ci Tapha Tine. Dafa ñëw ci làmb ji commencé bëreeg ay moroomam, gars yi di ko daan. Dafa bëreeg Balla Gaye 2 mbapat, Balla Gaye 2 daan ko, ñu ñëw ñu ne noo daanu ko nangam nangam li moo fi xew. Balla jël ko jàppat daan ko, ñu ne mënu ko, gàllaaj la ko jàpp, n'est-ce pas? Mu ñëw bëreeg Ama Baldé, Ama Baldé daan ko, ñu ne noo mënu ko, gàllaaj la ko jàpp. Kon Tapha Tine cercle boo xam ne moom ku ko mën ci daan rek ñëpp jàpp nañ ne cër mënu ko. Kon Tapha Tine daal moom mooy boo xam ne ci defet, maanaam tey bu ko Boy Niang dee sax dañ naan gàllaaj la ko jàpp. Kon moom am na lu ko Yàlla may ci làmb moom Bombardier, mooy ku leen mën ci daan dañ naan leen mënoo leen. Pourtant bu fekkente ni nit ñi dañ koy daan te mënuñu ko, heure bu ñu ko daanee ñu ne gàllaaj la, kon Tapha Tine jaratu muy bëre. Ci kaw sens boobu noonu la boobu noonu nag mu am nag mooy waral moom dina posé wu ci combat bi, mais day am problème calcul. Tapha Tine day am problème calcul. Ñëpp ñaari wax lañ ko waxal, doole, xeex, ñaari lañ koy seedee, n'est-ce pas? Doole, xeex. Mais ñëw kuy bëreeg bërekat dëgg dëgg, ñu ne la kii bërekat la, boo mënee xeex sax dañ la say loxo bu mu jóg, wala boog boo amee na sa loxo jóg. Mais saa booy bëreeg bërekat booy ñaar képp ngemb Tapha Tine leer na nga koy wax, boo demee sa loxo bu mu jóg wala sa loxo bu jógee chaque jour na nga nekk sa gaal te na ngay sóoraale suuf. Kon Tapha Tine ñun daan xeexee di jàpp mbëri di dóor une deux kër kër jugal fii jàpp fi, du ko def Boy Niang. Te su boobaa bu deful loolu Boy Niang Benn bennam boobu dafay arranger Boy Niang 2. Te bis bu andee xeexu asaaloo tamit la ko sàcc. Moom ci kaw Tapha Tine mooy frère am dafa daan Tapha Tine. Ku Ama Baldé daan Tapha Tine, Boy Niang 2 waru fa jël défaite. Comprendre nga fi may waxee? Ba pare mu am kum doon laaj. Te xamaguñ ko muy demee. Kon Boy Niang 2 moom dafa war a ñëw leeral kàttam. Moom bu leeralee kàttam tey, Balla Gaye la. Su leeralee kàttam, Balla Gaye 2 ñàkk, moom xaalisam ci kanam la nekk, ci Gris Bordeaux wala ñeneen ak ñeneen. Kon moom dafa am défi yoo xam dafa nekk ci kanamu làmb. Moom problème am mooy na daan Tapha Tine, yoonam nekkatul ci ay Balla Gaye, ay Gris Bordeaux. Moom na daan Tapha Tine rek. Bu daanee Tapha Tine, kàttam day leer nañ. Ci kanamu làmb moom mooy ëpp gaay. Moom combat boobu combat la ci kanam avenir am. Ñàkkee ñàkk xaar Bu bari ci kanamu làmb.
Am na solo. Dëgg la, am na solo Toldo, kontaan nañ ci. Yaakaar naa leeral yi nga amee ci say ñetti combat yu la dàqal. Ñu jël beneen amateur moom itam mu wax ñu xalaatam.
Incha Allah, mais waxa Serigne Ndiour mu bàyyi Bour le train. Du fay, du fay, du dagg ticket. Bour le train, Bour le train du fay.
Serigne Ndiour du dem, bàyyi ko foofu rek.
Du fay, du fay. Omzo bu Garga moom temps yi moom gars yi dafa fëroo, moo tax déggoo ko fenn.
Am na solo, jërëjëf Toldo. Kontaan Mais yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Nekk leen ci jàmm.
Waa, sant bu wér, alhamdulilah.
Ñetti combat yu la dàqal ci combat yi taxaw ci saison bi yëpp, yan la? Yu passé yu kiiw la, Eumeu Sène Bombardier li ma guma ko ci sax ci la bokk, yooyu yëpp, yu ndaw yeeg yu mag yi, ñetti combat yu la dàqal.
Waaw, man damay commencer par Franc Tyson 2. Parce que man Tyson 2 dama koy yàgg suivre, xam nga moom dafa am qualité yoo xam ni heure bi waroon na ko fekk mu gën a sori fu mu nekk en fait, tout simplement. Parce que déjà il s'est amélioré, parce que moom bi mu bëree contre Elton dafa ma bett, je m'attendais à ce qu'il fasse une meilleure performance que ça. Mais bon, après ça arrive hein. Mais Tyson 2 war na gën a sori fu mu nekk instant yi. Parce que physiquement taxaw na, gars yi nga naan Franc moo ko ëpp doole, mais am na doole. Tyson 2 bëri na doole. Techniquement, on ne parle pas assez de lui, mais techniquement il est très fort. Techniquement il est très fort. Donc mën na wane loolu contre Franc, mën na def jeu égal égal contre Franc, moi in my opinion. Mais combat boobu c'est très difficile à pronostiquer. Man je pense que 50-50 la wala légèrement favori Tyson 2. Donc On verra.
Super. Deuxième combat bi la gën a neex.
Deuxième bi, bon, Ama Baldé Modou Lô, je sais pas si dina mujj taxaw, mais combat boobu neex na ma trop, ça m'intéresse.
Non, Ama Baldé Modou Lô, c'est confirmé.
Ah bon, ak l'histoire de Luc moo taxoon en fait, mais bon.
Non, c'est Non, c'est confirmé maintenant, Ama Baldé Modou Lô. Tey sànq rek def naa ci benn interview ak Rayba ci revue de presse Lutte TV, war na dugg ci kanam tuuti normalement ci YouTube Lutte TV.
Ah d'accord.
Ama Baldé Modou Lô, c'est confirmé pour 2021 bi, incha Allah.
Parfait.
Waaw.
Boobu combat en fait dama xaw a yërëm Ama Baldé, parce que allant bi mu doon demee il y a quelques années, Modou Lô, Modou Lô dafa mel ni dafa xaw a wàññeeku léegi, dafa xaw a gën a dal. Donc combat boobu noonu, beaucoup disent qu'il n'a rien à perdre, mais si man su ko pertee, je pense que ça va énormément le freiner, parce que depuis 2012 mi ngi si élan bu spectaculaire. Et su daanee Modou Lô, dina ko ubbil perspective yu bëri en fait. Parce que déjà il aura la couronne de roi des arènes, il sera au sommet, sommet de la lutte. Te Modou Lô instant yi nii, je pense qu'il a un ascendant psychologique sur Ama Baldé. Tout simplement parce que
Boy ah boy, doo làkk wolof, doon dimbali nga làkk wolof.
Waaw, non, parce que daanoon na ko, xaaral ma la doole wala bi daanoon na ko mbapat, xam nga.
Waaw.
Du coup je pense que Ama daf koy xaw a ragalee xar, mais bon, loolu sama xalaat la. Ba ñu àgg si rek, je pense que psychologiquement Modou Lô moo am ascendant bi, mais bon, on verra. De toute façon des na, nañ xool seen entraînement yi, nañ xool seen face to face yi. Mais ni ma gisee Ama, je pense que jàpp na un peu moins de confiance par rapport ak il y a quelque temps.
Mais combat boobu combat bu la neex la.
Combat bu ma neex lool lool lool. Man Ama
Troisième combat.
Ama Baldé laa faral nag, nëbbuma.
Waaw, troisième combat bi la gën a neex.
Tapha Tine Boy Niang.
Lu tax mu neex la?
Parce que tout simplement Boy Niang fii la ñuy xamee ndax vraiment champion la, parce que Tapha Tine ñëpp ko éviter, ñëpp ko moytu. Ñi wax ko ñu bañ ko wax, mbër yi nekk si kaw yëpp dañ ko moytu, sauf
Nee na bu ñu ma booleeg ñoom ci benn àll de, ku si nekk ma jaarale la fu ma neex, fu ma la wax ja toogal nga toog.
Tapha Tine dafa soxor quoi, moom dafa soxor. Mais gars yëpp VIP yëpp ko moytu. Je pense que Bombardier moo amul lu muy faale, moom moo dul teggi mbër, mais ñeneen ñëpp ah, ñu wax ko bañ ko wax, dañ ko moytu. Te Tapha Tine léegi dafay yeewu si bëri, parce que erreur bi mu defoon contre Ama Baldé, je pense que du ko bëgg def contre Boy Niang.
Et Boy Niang xam na ni bii moom, test bii nii, il ne peut pas échouer en fait. Parce que amoon na benn premier gros test contre Lac. Ak li ñu fa wax yëpp, ñuy wax ko bañ ko wax, dafa daanu en fait. Quatre appuis, daanu na. Recours ou pas, rafet ou pas, jël jël la. Donc bii nii, il sait que c'est une chance qu'il doit absolument saisir. Dafa war a daan Tapha Tine. Te Tapha Tine du nangu loolu. Tapha Tine dafay bëgg ñu teg ko place bi mu xalaat ni moom la nekk, mooy la place au sommet des VIP. Parce que moom loolu la gëm. Et pour ça, il ne doit plus commettre les erreurs qu'il avait commises. Donc je pense que dina demee ak benn tactique, stratégie boo xam ne bu leer, boo xam ni dafa naan damay daan Boy Niang dem. Donc combat boobu vraiment, combat bu intriguant la, combat bu metti. Pour man 50-50 la pour l'instant. Nañ xool seen entraînement yi, seen face to face yi, mais boobu mooy bi ma gën a intéressé si yëpp, même pas Balla Gris, franchement.
Ok, kon daal on retient que Boy Niang, Tapha Tine, Modou Lo, Ama Baldé, Tyson 2, Franc mooy ñetti combat yu gënal Medoune Ba suñu
Ñetti combat yu du ma leen raté franchement. Yooyu moom vraiment combat yu neex la nar a nekk quoi.
Am na solo. Am na solo, kontaan ci yow, ma jël beneen amateur.
Maa la gën a kontaan bés, jaajëf, kontaan.
Jaajëf, jaajëf. Mais wax ma ñetti combat yi nga xamante ne moom mooy ñetti combat yi la dàqal ci combat yi taxaw.
Bon, man combat bi ma dàkkal numéro 1 mooy Mama Lamine Garga 2. Parce que dañu nekk ñaari mbër yoo xamante ne au fait ñoom ñaar ñoo yem cas quoi. Ñoom ñaar ñoo yem cas parce que ils ne sont pas récompensés à leur juste valeur. Maanaam fu ñu leen war a teg, tegul ñu leen foofu. Et pourtant am nañ potentialité boo xamante ne man même kii da koy wax, sa waa ji ngay jël Motala. Nee na Siteu mooy phénomène, waaye Mama Lamine mooy mbër bi. Mama Lamine ëllëg ku ñuy tee làmb ji si la bokk. En plus Garga 2 moom vraiment man seetaan naa ko mbapat, gis naa man dama ko xam bu baax a baax a baax. Combat yu gën a garaaw yoo xam ne da ngay ni kii tay lañ koy rey, daf ci daan génn. Ba ñaari mbër lañ yoo xamante ne moom ku daan moom surprise bu garaaw lay nekk quoi, parce que ñoom ñaar ñëpp dama gis seen jàmbaar quoi. Surtout Mama Lamine tamit, Mama Lamine lii tamit combat de déclic la ci moom. Moo tax man combat la boo xamante ne man je l'attends avec impatience, parce que ñaar la ñoo xam ne man bëgg naa xam réellement kan mooy le vrai guerrier quoi.
Dëgg la, am na solo. Deuxième combat bi.
Deuxième combat, Modou Ama. Waaw, Modou Ama, parce que man Ama laa faral te combat boobu noonu, bon, comme que combat bu ñu yàgg plébiscité, en plus Ama boobu ba léegi mi ngi def ay preuve ba si kaw Modou, xam nga, et tout. Loolu man loolu daf ma combat bu may neex la quoi. Mais ni ma jàngatee combat bi mooy que ni Ama Baldé mën na am sens ci kaw épreuve de force am quoi. Est-ce que xam nga fu mu la mooy tey bis bu moo Modou Lo ñoom benn épreuve de force bi ñu il faut songo am pour Ama Baldé mun, maanaam su épreuve de force amee malgré poids beeg yooyu noonu, mu mën a am dara ci kaw Modou Lo. Mais tant que maanaam combat bi mi ngi jaar yoon rek, bagarre bi en son rythme, Modou Lo mooy ëpp sens, parce que Modou Lo am na kii si xeex bi trop, am na avantage bu bëree bëree bëri si xeex bi. Tant que songo amul, waaw, mënul am avantage. Mais su songo amee ba épreuve de force am, non, kii mën na am dara, Ama Baldé mën na am dara ci kaw Modou.
Am na solo. Troisième combat bi la gën a neex.
Troisième combat bi, Balla Gris.
Balla Gris, lu tax Balla Gris nekk combat bu la neex?
Bon, c'est lu tax mu nekkoon woon neex mooy que ni fii la ñuy xamee est-ce que Balla, parce que Gris Bordeaux, dañuy waxante dëgg, Gris Bordeaux défaite yu mu fi am yëpp laalu si suuf benn yu mu si laal suuf boobu bëriwul. Man benn laa mos a gis Gris Bordeaux wëlbat kenn, mooy moo Eumeu Sène, te Eumeu Sène dafa teg loxoom si affaire publicité yi bës ko.